Malversation financière. Dégg naa ko mu naan ay surfacturation amul ak yooyu nangam sàng, mais ku moom xar mi nga bàyyi buum gi.
Am na solo.
Il faut que moom déjà. Ministre la woon jamono yooyu. Mais dañ ko war, dañ ko yóbbu haute cour de justice, atte ko.
Ah, parce que dossier boobu dinañ ci ñëw. Ndax assemblée am na loo xam ne ñoom war nañ ko tàmbali ci seen wàll. Alors kilifa gi Abbas, mu mel ni Covid bi ba tey ay rebondissement ak ay dégâts collatéraux, waaye ñi ñu ci gën a joxoñ baaraam tuuma di ay kilifa nekkoon ay jëwriñ di ministre ci période boobu, ku ci mel ni Mansour Faye bi yoon bindul, waaye vidéo la def ngir nee na dafay indi lumière ci surfacturation bi, coowal ceeb bi, 30 000 tonnes yi nga xamante nii daal jàpp nañ loxam seetu ca ba moo warlu woon ñu jàpp daajam di Aliou Sow vendredi dernier. Loo ñu ci mën a indi ay leeral?
Balaa maa indi leeral ci waxuma ñukk, dama bëgg naxarlu lool ci ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy tali du bërëb bu ñuy foo, du bërëb bu ñuy caaxaan, du bërëb bu ñuy def fay course ba di lorante ci kaw tali bi. Nanu respecté bakkan yuy circuler. Ñaari camion, camion laa la wax, waxuma la oto yu ndaw de. Musunoo gis camion buy course ci àdduna. Tubaab bi lu nu ay yëpp organiser ko nu course camion, parce que xam nañu ni doole bi mu am. Ñu am ay nit yu xamadi, ngeen baal ma ci kaddu gi bu dee tegginewul, waaye noonu laa ko mënee qualifier. La ne li reewande la te du ko weesu. Ñuy def course ci tali ba mbëkk beneen camion ba fel ko, mu ne bër ñi dëpp, nit mën see ñàkk bakkanam, exposé nit ñi nekk ci environnement bi en danger, ba pare lor nit ñi nga xam ne dañu nekkoon ci yoon boobu pour utiliser ko. Loolu mu nekk benn vidéo boo xam ni mi ngi wone image bu ñaaw.
Une vidéo devenue virale.
Ci Sénégal.
Ci réseaux sociaux.
Waa ji arrêté nañ ko sax ah.
Ma ne buñ ko arrêté waru see yem. Dafa am ñoo xam ne waruloo yem ci arrêté leen, dañ leen war a parkat.
Nangu seen permis doo.
Nangu seen permis.
Fudd seen digg.
Fuddu leen ba ñu normal. Parce que loolu la mérité. Joxewuñu leçon, yaruwuñu, amuñu droit ci lii ñuy def. Loolu bëgg naa ko naxarlu lool. Ministre de l'Intérieur na gën a jëlati ay matuwaayam, renforcer la présence de la police sur nos routes, rawatina nag ñii di nekk ci autoroute bi. Gendarmerie mi ngi ciy def liggéey bu mat sëkk, waaye sur la voie nationale indiscipline bi tey la gën a bëri ci mal garé yi, yenn oto yu yàqu yi. Ñaata oto yu yàqu ñoo nekk fii ba ci fii ma dëkk muy Sodida gii?
Waaw, foofu war nañ fa def benn opération.
Mais man bu ñu ko fa deful, man dinaa ko fa defal sama bopp.
Da ngay pétitionné.
Bàyyi, dinaa pétitionné ba mu neex.
Environnement.
Nga jël. Non, xam nga loolu dama bëgg ministère des Infrastructures, des Transports terrestres et des Transports aériens mu lëkkaloo si directement avec le ministère de l'Intérieur, le ministère des Forces armées, ñoom ñëpp ñu def une force commune songu leen. Xoolal stade bii ñu inauguré récemment, nu mu yàññee, ñu bëgg koo def léegi garage mécanicien. Loolu fan la am? Alors que util nañ leen bërëb bu yàññ, mi ngi fii ci Diamniadio, ñu ni ñoom duñ fa dem. Loolu débat spécial laa lay invité, yaa Moussa.
Waaw, loolu dinañ ci.
Nga def ko, nga woo les mécaniciens, woo les acteurs yu nekk ministère du Transport et quelques citoyens, ñu mën a ñëw toog def ko un débat intelligent. Loolu soññ naa la ko. Beneen bi, sama mbokk Casamance yi laay waxal ci vidéo bi, ma bëgg ngeen xool ma ci biir bët, ma xool leen ci biir bët, ñu waxante dëgg. Yéen mi yëngu ci transport ci biir région naturelle de la Casamance, moomu leen Casamance. Ab jigéen gu mat góor taxaw laxasaayu, yéen ngeen di warloo nit ñi ci oto yu daw ba ñi ko defaroon seen yax yi sey na ci biir suuf, amu leen cette place yu baax.
Ñu indi leen cette place, ne leen ànd leen ngeen moderniser le secteur du transport, dugg leen si. Kooku dem indi des bus climatisés. À l'égard de li Dakar Dem Dikk def, mu defal leen offre ku ne xaj na si. Combien de milliers de personnes ñooy jógee Casamance du ñëw vers Dakar et le chemin retour? Adja Ourey Thiam, jigéen gu jàmbaare, ma bokkoon ak moom liggéey. Waxuma ko ngir loolu, waxuma ko ngir xaar dara ci moom. Mu indi des bus très confortables, climatisés. May tooñ sax borom këram keroog bu ñu commencé lancer, ma ne leen, ma ne ko: vous contribuez à la modernisation et au désenclavement de la région naturelle de la Casamance. Ñaata yoon la ko nit jooy? Urgence fu ne lay amee.
Exactement.
Ñi bëgg jël gaal, ñi ngi jël gaal gi di dem. Ñi bëgg jël cette place, ñu ngi jël cette place di dem. Ñu bëgg jël bus, ñu ngi jël bus du dem. Les clients ne sont pas les mêmes. Ngeen ne du ci dal te yéen indiw leen dara lu bees. Gis nga, Sénégal, faut que ñu dem vers des actes de modernité.
C'est important.
Auchan yii ñuy dem, Carrefour yii ñuy dem, géej lañ lay jaay ca mbuus bi rek la ñu changé.
Bu leen fi may publicité.
Non, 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 yooyu faut que ñu di ko wax. La valeur ajoutée que ces acteurs ont apporté dans le milieu du commerce, lu tax sénégalais rek teeluñu ko xalaat? Dañuy bay ba nit ñëw indi ñuy concurrence, ku nekk di fëgg dënn.
Ëpp naa def.
Moo tax ñu war a ànd àndin gu rafet, ànd du gor.
Am na solo.
Adja Ourey Thiam, citoyenne sénégalaise la comme tout le monde. Am na droit créer entreprise am di ko doxal. Secteur boobu la choisir, mais discuter su fekkente ne d'accord leen, poser les véritables problèmes.
Merci.
Mais waruñu saccager un bien appartenant à autrui.
Loolu moom, je pense que dëkku yoon la ñu nekk te yoon moom.
Dina ci def liggéey.
Dina na ci def liggéeyam bu mat sëkk.
Incha Allah.
Mais que les Casamançais arrêtent ces actes de rébellion inutiles.
Waaw, méchanceté gratuite.
Lii nii méchanceté la.
Ëpp na, ëpp naa def.
Ëpp naa wax. Ci télé la ñu nekk.
Jërëjëf.
On va avoir un peu de retenue pour bañ a dugg ci yenn considération yi.
Am na solo. C'est important.
Mais nañuy bay di tooñ.
Est-ce que doone les certains Casamançais ou bien?
Non, dama ne la ñun ñëpp, même moi, je suis un rebelle dans le sang.
Yàlla quoi les
Waxuma ko de manière péjorative, ah. Ñun ñëpp, même les Sénégalais sont rebelles dans le sang. Parce que ñun, on a toujours tendance à rejeter l'offre a priori. Loolu mooy, je parle dans ce sens. Que ñu indi la benn offre, jëluloo temps nga xool les contours, lu ci baax, lu ci bon, nan lañ koy jooyante, nan lañ koy intégrer dans nos valeurs, dans nos pratiques, et cetera, pour ñu avancer. Mais on pose toujours un acte rebelle, mooy lii du fi am, du fi am, alors que du lépp lu ñu indil moo bon, am na lu ci baax.
Am na solo.
Nañuy jël toujours lu baax.
Am na solo, on va essayer.
ñu di ci ñambaas ca la ñu doon nekkee pour que ñu mën a avancer. Loolu cri de cœur la bu ma bëggoon la. Léegi nag
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Voilà, donc de façon ramassée
li nga dugal ci Mansour Faye yëpp.
Parce que coowal Covid be dox di wéy ak dégâts collatéraux yi.
Dama jàpp ni am na jotu wax, na réserver ay énergie woon wax. Dañu ni ko fan lañ la soxla, mu ne bis buñ ma soxla, jamono jiñ ma soxla, ki ma war a soxla. Ñun ñii muy waxal nii soxlawuñu waxam.
Absolument, vraiment.
Man loolu laa jàpp. Kaddu gi yëpp di justifié wu, di wax lii moo fi am, lee moo fa am. Boo ko teeloon a wax ci jamono juñ ko soxla woon, mënoon nañ see jëriñoo. Waaye jàppoon nañu ni régime bii du wàcc, moo tax ñu def lépp la ñu waroon a def, la ñu bëggoon a def ak nan ko defee. Parce que bu jàlloon kon lii kenn du ci xamati dara, dossier classé sans suite lay doon.
Absolument.
Jàllul nag, mu am beneen nguur bu ñëw, mu saytu, bëgg a leeral. Nee nañ la da ngay dem haute cour de justice wala doo dem haute cour de justice, kuréel bi dina taxaw def liggéeyam.
Absolument.
Bu leen jiitu ci ñoom lan lañ la bëgg a laaj, ngay indi tontu bii ak di waxee nii ak di waxee naa wala di waxee nele.
Te bul fàtte ne jamono jooju ñoom def nañu benn sortie di justifier wu. Ils ont dit que coow li yëpp 6 milliards daal la moo ne menteng.
Ma ni jarul ñu nuy nelawal. Sénégal léegi kenn nelawatul, ñëpp a yeewu. Ñëpp a yeewu. Bii yenn banqaasu waxukaay yi taxawee Benn rajo amatu fi, benn télé rek amatu fi. Lu ñu bañ nga waxee ko fii, am nga beneen buntu boo ko waxee.
Absolument.
Bu ñu bañee nga waxee ko ci télé, rajo yaa ngi taxaw. Donc léegi fii kenn mënatu fee nax kenn.
Absolument.
Te yoon mi ngi def liggéeyam. Ñi yëngu ci wàllu yoon am ci xam-xam, ñu ngi ñuy yee sur des questions de procédure. Mooy juriste yii nga xam ne dama leen nawloo lool ci liggéey gi nga xam ne moom la ñuy def ci wàllu yee askan wi. Rawatina nag nee nañu yaa def defoo, ñun boo ñu ko waxee duñ du juge.
Vraiment.
Ñun mënuñu la tëj. Mënuñu la condamner. Dañ lay accorder rek présomption d'innocence. Déglu sa wax avec des pincettes.
Et puis mi ngi mel ni sàcc ba wër ci koñ bi rek naan sàccu ma.
Waaw, sàccu ma, sàccu ma.
Sàccu ma, sàccu ma.
Waaw, yow yaa ngi sàcc béy bi. Non, teg ci rek da nga sàcc béy bi. Nit ñi jàpp la ak sa béy bi nga sàcc, ñu takkal la ko sa loos ba mu dëgër këj, ngay wër ci koñ bi naan leen, ñu naan ku moom béy bi, nga ne leen sàccu ma ko, sàccu ma ko.
Sàccu ma ko.
Bàyyi rek ba nga egg.
Am na solo.
Présomption d'innocence boobu daal laa koy accordé. Waaye nag moom na uti ji ndox mu seddu guy, seral ay putam ba pare toog xaar. Fu mu ko waree wax ak fa mu waree yóbbu ay preuve ak nam ko war a defee. Loolu yëpp buñ ci àggee dana ci àgg. Leneen lii mooy, yaa Moussa, xam nga lu ma jàpp?
Waaw.
Dañ ñoo nelaw loo ci Covid bi pour duufal seeni poos. Man loolu laa gëm. Jusqu'à preuve du contraire. Loolu laa jàpp te loolu laa gëm. Bu ñu demee nag ba ñu ne leen defu leen, ah, bu boobaa ma xam ne sama ngëm-ngëm nax na ma. Bu ñu leen nee kirtim nag, ñu xam ne que ni ñoo def.
Du bett kenn.
Ñun de bu leeree, leer suñuy bopp, leer suñuy jëmm, leer suñuy xel, loolu laa gëm te loolu laa bëgg mu am, parce que Covid bii nag daf ñu sonal.
Waaw, parce que y a pas que Mansour, y a aussi des ministres visés. Mais bëgg naa tam balaa ñuy jàll ci chapitre bi tey, lan lañ ci war a mën a jànge? Parce que ñu ngi ciy def débat, ñu ngi ciy wax, ok, nañ leen jàpp, mais ndax jotul ci réew mi ñu mën a àgg foo xamante ni gafaka askan wala xaalis gu ñu mobiliser pour jëmale ko ci dara, ku ne di nga ràññee li nga moom ak liñ la boole?
Balaa ma ciy àddu, yaa Moussa, dama gëm ni tey jii jàngat gi mënta weesu alalu mbooloo ba fa la tudd, loo moomul ba ko fa. Alalu mbooloo ak bu mu mën a doon, luñ la dënk, jàppal ni bis dina ñëw fii ci kaw suuf da ngay rendre compte ñi la dënk. Bu yow mal xiyaamee ba su penc ma dégg ci sunu mag ju baax jii di Oustaz Alioune Sall, nee na amul luñ lay dënk te doo ci rendre compte devant Dieu et devant. Kon loolu ku ne war nga ci bàyyi xel.
Jour de vérité sax la ko Yàlla.
Jour de vérité la.
Dalika yowmal xaq.
Voilà, kon nañuy sàmmonte ak yi ni mel. Daf fi bëri nag forme yu ko nit ñi di defee. Am na ñoo xam ne dañ koy luubal, am na ñoo xam ne dañ koy blanchir, am na ñoo xam ne dañ ciy investir mu am lu mu leen di jural, am na ñoo xam ne dañ koy épargner, am na ñoo xam ne dañuy gas seen kër suul. Façon bu ne fi am, mais l'un dans l'autre, lu askan bokk, sàmm ko buñ la ko dénkee. La ca kii nag mooy poche moom benn la, mooy yow ba nga moom boobu yaa ko liggéey ba weer dee. Kenn amul compte rendu bu mu la ciy defal. Te Yàlla dina la ko laaj, yow la nga doon fortaatu, nan nga ko doon jëfandikoo. Yàlla dina la ko laaj. Mais boobu yow am nga ci liberté. Bu la neexee nga naan di jee ko sàngara, bu la neexee nga mayee ji ko, bu la neexee nga dundalee ci sa njaboot.
Loolu liggéey yaa ko moom.
Loolu liggéey yaa ko moom. Waaye nag lu askan bi boole di ko wàññi par benn par benn, muy impôt yi, muy taxe yi, muy kii redevance yi, muy et cetera et cetera. Ñu dajale loolu yëpp, ñu ne la gérer ñu ko. Loolu ku ci war a njëkk a sàmmante mooy le président de la République. Dégg nga?
Macha Allah.
Ensuite le premier ministre mu jàppale ko ci. Ensuite le président de l'Assemblée nationale, il a un rôle. Bu fa jógee, le ministre des finances.
Bu fa jógee, ministre du budget, et cetera, et cetera. C'est tout le circuit de l'administration, ba ci directeur yi, ba ci ministre yi, ñoom ñëpp ku ne dafa am loo xamante ni moo ñeel ci sa biir gestion. Donc ku ñu dënk, na nga fexe bis booy rendre compte, nga rendre compte ci nu mu gën a leeree. Yow tamit ngay gérer ci anam yu dëppoo ak yoon li mu tëral. Parce que joxuñu la toute une liberté.
Allez-y, allez-y, Mass, pour terminer ci chapitre.
Mais le mal est profond. Il faut que Sénégalais yi xam ne le mal est profond.
Jëm ci lan? Ci lan? Ci ban fan?
Man jàpp naa ne bu ñu demee ba un DAGE mën a génn benn 150 millions teg ko ci taabal bi.
Gis naa kenn ki 400 la génne.
Kenn ki 400 millions. Moi, je me dis que tey jii war nañu taxaw seetlu, parce que j'ai vu ça sur Tahirou Sarr, Farba Ngom ak ñooñu. Kuñ ci jàpp tey jii, mais da ngay génn ca la nga lañ la tuumaal, teg ko ci table bi encore une fois. Te man dama jàpp ne dafa nekk benn genre justice à double vitesse, parce que tey jii su ma demoon ci kër Yaa Moussa, mais ma ñëw sàcc fa bëy, dañ naan ne dellool bëy bi, ñu bàyyi la nga ñibbi.
Déedéet.
Wala indil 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 pooju bëy bi, garaawal, ñu bàyyi la nga ñibbi ndax borom mos ko. Non, non.